الله الرحمن الرحيم. هدائق الفضائل في خدمة خير الوسائل.
بسم الله الذي لا ينفد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. يا ربنا إن الورى تضره لأوليائك مع ليصفوا إليك يا رب الورى، يا ربنا يا ربنا يا ربنا، فكن لنا واجعل لنا لطفا وأمنا يا آت يا من تعالى لم يكن كفنات، واجعل لنا لطفا وأمنا يا آت يا من تعالى لم يكن كفنات.
Ah, jërëjëf Sëriñ Xabbaan, ci noonu nga xam ne noonu la ubbee jotaay bi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu baaxoo topp ci GR Info, amati nañ mbégte ci suñu jotaay bu yaatu bii nii ànd ko Sëriñ Assane Mbacke. Lu xew muy bis bu mag, muy 31 décembre, miin ngeen ko ci jëmmi Sëriñ Assane Mbacke. Jamono bu ci nekk mu koy taxawal di ko ànd ak waa Touba Diamaguène gépp. Sëriñ Assane Mbacke, ñoo ngi lay nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Njaga, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem kuy bàyyi xel CR Info, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ba dem ñaanal Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd ko ak sagoom, ñaanal ko mbooleem sunu xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, di ko ñaanal Sëriñ Abdoulaye Mbacke, xalifa Mamour Diarra borom Cham, di ko ñaanal Sëriñ Abdou, Sëriñ Amdi Mbuudu Mbenda, xalifa Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baayil Muridina. 31 décembre day bis boo xam ne ku ne am nga yëg-yëg boo am ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, te ku laaj sa bopp xam nga la la Sëriñ Tuubaa defal. Ñu tànn ko nag muy bis boo xam ne saa bu ñëwee ñu ciy sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye nag mu tombeek nag ci lañ doon ñaanal Serigne Saliou, sunu jàmbaar ja, sunu yaakaar teeg ëllëg, ñu di ko ci fàttalikuwaale. Waaye itam jublu ci itam 31 décembre, ku ne xam na ne bis la boo xam ne feet la ci réew mi, waaye feet ga du feetu jullit, day feet goo xam ne itam bu ñëwee ña koy feetoo ñëpp ci mpo lañ koy jëmale. Ñu xalaat ne daal bis bu toll noonu ñu ñàkk suñu jàmbaar Serigne Saliou, yellu ci benn murit xelam di dem ci leneen lu bokkut ak fàttaliku Serigne Saliou moom ci alxuraan ak xasida ak sant Serigne Touba, sant Yàlla li la Yàlla defal sa diggante ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan ak xasida, ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi bàyyikoo, waaye ca jiiteel ji nag suñu jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacke. Buñ demee ba cëg ñu berne comme niñ ko xamee ci murit. Buñ demee itam ba guddi, buñ julee ti pare, bokki taalibe dañuy ñu def cérémonie officielle. Buñ ci jógee nag tàmbali jàng yi bët set wecc. Yàlla daa dogal bis bi nekk bis boo ni ko ni niñ ko xamee rek, ñoom defuñ suñu boroom lu tax mu jiital leen, waaye ñoom ñu fi bàyyi defaluñ suñu boroom lu tax mu bàyyi leen fi. Mu mel ne bis booba nag ñu xalaat ne danañ leen ci fàttaliku ci alxuraan, ñaanal leen. Ku ci mel ne suñu jàmbaar ja Sëriñ Abdoulaye Mbacke, yàllaay buur, xalifa Maamor Jaara borom Saam, jóge fi ci biñ tabaskee pare. Noonu lañ ci ñaanalee itam Sëriñ Imaam Diop gab, di sunu maam, di sunu lépp, moom itam ñu di ko ci ñaanal. Noonu lañ ci ñaanal itam Serigne Mbaye Sène, di sa waajur yow mi ngeen bokk ci daayira bi, te nga xam ne bi muy ñëw Dakar moo ma dalaloon, Yàlla dogal mu jiitu ji, moom itam dañ ko ci fàttaliku. Di ci fàttaliku ci itam Serigne Naar Jaxate mi nga xam ne moom itam ay goneem daanaka ñoo nekk itam ci daayira bi guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ci nekk. Di ci ñaanal itam suñu wëllëre Serigne Njoogu Ñang, nekkoon fii ci gox bi, di suñu wëllëre, daan ànd ak ñoon bis bi, ñu gën koo xam ci suñu Njoogu mu Serigne Saliou, Njoogu Saliou Ñang, ak Serigne Ahmadou Diop Pastef, moom itam nekkoon koo xam ne ku ñuy fàttaliku la ci mbirum Serigne Touba, nga xam ne maanaam daanaka taxawal na fi lu am solo, suñu borom dogalit moom mu yeweeku. Ñaanal ci timi itam Serigne Ousseynou Cissé, Serigne Ousseynou Thiam, nekkoon jànkoor xasida, nekkoon ci gox bi moom itam. Ñaanal ci itam soxna Xawa Kan, nga xam ne moom waajur la ci ki nga xam ne mooy coordonnateur daayira bi, nga xam ne ñii ñëpp rek daanaka nëgë ni daaw ñu nag ñoom ñoo àndoon bis bi, Yàlla dogal ren jiitu ji, ñu fas yéene leen cee ñaanal ñoom ñëpp. Loolu moom mooy sabab bi nga xam ne mooy hommage bi. Ci loolu nag lañ ci profité rek di ci woo képp koo xam ne ñu nag yow ñoo bokk Jàmm Gën si Kambaaw. Bu ñu nee Jàmm Gën si Kambaaw sax day xat, dañ naan Ndakaaru, ak rawatina nag ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal maharam, rawatina ñi ñu bokkal nag Mamour Diarra borom Cham, ak kilifa gox bi Serigne Sidi Alxuraan mi nga xam ne moo nekk Jàmm Gën, Serigne Jili Fall, Serigne Modou Kala Fall, Serigne Mohamed Mbacke, Ak itam Serigne Imam Serigne Iliman Mbacke nekk fële ca Sicap, ak itam mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo fi nekk di yëngu ci ay daayira, ay kuréel Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem daayira yi nekk Diamaguène Sicap Mbao yëpp. Bàyyiwuñ kenn daal, ku lim da nga doo juum sax, waaye da nga dul matal. Te bis bi toll na foo xam ne ñëpp lañ ko àndal. Bis bu ñëwee daanaka fu ne la nit di bawoo di fi ñëw, Touba ba ci Ndakaar ba ci fu ne nit dana fa bàyyi ko ñëw. Moo tax bu ñëwee daal ñu ngi leen wax ne seen bisu bopp dellu si na, muy 31 décembre, bis bi ñuy sant Serigne Touba di ci fàttali ko Serigne Saliou, fas yéene ko ànd ak mbooleem jullit, rawatina dëkkandoo, rawatina ñiñ bokkal Diamaguène Sicap Mbao gépp. Autorité yi nga xam ne ñoo dëkk Diamaguène Sicap Mbao, jël Coumba Ndoffène Fall mi nga xam ne moom lañ dékk maire bi, tàmbalee ko ci moom rek. Bu ñu ko tuddee rek mel nañ tudd nañ ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ kenn. Di ñaan ku ca teew it Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom lañ ko tàntal mu faj say xaajo shaahiran wa batinan.
الله الرحمن الرحيم. حدائق الفضائل في خدمة خير الوسائل.
بسم الله الذي لا ينفد.